Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu tamit suñu kilifa yi nga xam ne ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ci seen ginnaaw la ñu bootu, di waa CSA. Ñun nag vraiment soo leen gisee suñu sortie bi nii rek, ngeen xam ni am na lu ko waral. Mooy lan rek? Li nga xam ni mooy li lëmbee àdduna bi, muy coronavirus bi nii nga xam ne moom moo génn ci jamono ji, lëmbee fépp. Ñi nuyuwaat ñëpp, di sargalaat ñëpp, di nuyu suñu kilifa yi bu baax a baax, di si jiital monsieur Omar Gueye ak Elimane Diouf ak Ibrahima Gueye, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di jaajëfalaat ñëpp nag. Li war a tey nag sortie bi leen la rek. Ñun syndicat autonome des conducteurs de Jakarta du Sénégal, ñun ñoo génn di wax ak suñu mbokk gouvernement bi, muy kii gérer ministre du transport. Vraiment dama yaakaar ni kat suñ demee boo ko waxee transport rek, kon ñun Jakarta yi ñun ci lañ bokk, parce que vraiment bi nga xam ne mbas bi nga xam ne wàcc na ba décret ministre bi wàcc, bu ñu commandant central bu Thiès woowee ak bépp kilifa woo ñu rek nañu comme transport bi dafa wàcc, ñun ñi nga xam ne am ab syndicat bu mag lañu, lu mat ay junni junni doomu aadama bootu suñu kaw, ñun dañoo wootee waxtaan, woote réunion, ñu jël lépp teg ko ci suuf. Kon yaakaar naa ne su dana demee tamit ba dara génn, vraiment ñu koy jébal wàllu transport, ñun ñi kon képp koo xam ne yaa ngi dawal moto Jakarta rek, war na ñu cee gestu. Te boobu ba léegi ñun gis ñu suñu bopp. Man nag xëy na man maay porte parole bi di Vieux Sall, ñu Vieux Sall lañ ma gën a xamee, mais tur bi Babacar Keita la.
Man maay Babacar Ndiaye, di le secrétaire général du syndicat autonome des conducteurs de Jakarta du Sénégal, ñu nekk section Thiès. Ñun nag benn syndicat la boo xamante ni ñi ngi ko amal gannaaw décès wu Mafatim, mooy Jakartaman boobu ñu reyoon fii Thiès. Biñ ko taxawalee nag, danoo affilié wu si waa CSA. De passage ñu si nuyuwaale sunu kilifa monsieur Elimane Diouf, di si nuyuwaale monsieur Ibrahima Gueye, di si nuyu aussi sunu njaatige, comme ni ma ko mën a wax, koo xamante ni fii Thiès daanaka moo nii taxawu ci lépp, moo nii formé si syndicat bii nu nekk, muy monsieur Omar Gueye. Waaw, tey nag comme sunu porte parole ni mu ko waxee, ki nga xamante ni moo yore kàddu syndicat bi di Vieux Sall mi ma toogal tey, sortie bi loolu rek moo ko waral. Ñun ay liggéeykat lan, ñun ay ndaw lan, ñun ay sénégalais lan. Donc juddoo fii, yaroo fii, Yàlla def ñu dem ba nga xamante ni suñu yoon, li ñuy wax destin, nul ne peut échapper à son destin. Donc tey ñu nekk ci métier bi nga xamante ni mooy Jakarta. Jakarta bi nag, biñ ci nekkee, mën nañ ne du état. Tey man yaakaar naa ni état bi moo waroon a taxaw ci jeunesse wu réewam, indil leen liggéey ngir ñu mën see jàpp, mën a am lu ñu dimbali ko. Mais peut-être aussi mën nañ comprendre que ni gouvernement bi mënul kër gu nekk mu dugg fa, génne ku nekk, wutal ko liggéey. Léegi ñun bi ñu nekkee ay ndaw, gis ni transport c'est le poumon de l'économie, donc ñu choisir Jakarta. Biñ ko jëlee ak jafe-jafe yi ci am yépp, problème yi am ci Jakarta yépp, teewul ñi ngi ci nekk boobu ba léegi di jug di daanu, ñiy teggi seeni natt jënd Jakarta, ñii dem ci banque yi lépp jënd Jakarta, ñii seeni papa wala seeni nijaay jëndal leen Jakarta, ñi nekk ci maçon bi wala yeneen métier ba am benn somme boo xamante ni jar na Jakarta nga jënd moto nekk ci. Donc biñ ci nekkee, peut-être au début bari woon na ay problèmes yi ci nekk yépp, parce que yaa ngi ci doon dégg agression, yaa ngi ci doon dégg donc accident yu grave yoo xamante ni loolu, franchement je veux dire que ni c'était le début. Mais actuellement fi mu toll nii, donc milieu Jakarta ay responsable ñoo ci nekk, milieu Jakarta ay intellectuel ñoo ci nekk, milieu Jakarta ay ñoo xamante ni dañoo gàdd ay responsabilités yu rëy rëy ñoo ci nekk. Responsabilité yu rëy, buñ ko waxee, duñ ci mën a génne kër, parce que tey bu fekkee da nga nekk xale bu ndaw, donc yore kër, yore nekk ak say waajur, yore sa soxna, nekk ak sa njaboot, yow yaakaaroo fenn lu dul ci moto bi nga xamante ni boo xëyee donc di nga ci nekk.
Di am li ngay jël di ko yóbbu sa kër ngir mën a jëriñoo si loolu. Mais bu ñu demee ba benn dur, Yàlla def ni pandémie bii ñëw, ñu naan ko Covid 19, donc mu nekk feebar boo xamante ni lëmbe na àdduna, surtout Sénégal fii mu nekk. Donc sunu ministère de l'Intérieur jël benn décret wax ni Jakarta yëpp nanu gaare. Man loolu bi mu amee, donc dañ dégganteeg le commandant Niang bi nekk centrale bu Thiès, police centrale bu Thiès, mu wax ni nu note bi génn na, donc moto yi nañ ko gaare. Li nu njëkk a def mooy dañ njëkk a def déclaration. Boo leen xoolee ci net bi, YouTube, di ngeen ko gis, def déclaration pour wax que ni bépp Jakarta nañ ko gaare. Donc yamuñu ñun ci syndicat bi nga xamante ni moom la ñu nekk, mais dañ globaliser képp ki nga xamante ni bokkoo ci ñun sax, jéem ko def sensibilisation, wax feebar bi fi mu toll nii. Donc meilleure solution mooy moto yi nañ ko gaare. Donc bi nekkee ci loolu, nu gaare moto yi yëpp. Yàlla def donc gouvernement bi dégager benn budget 5 milliards 500 xaw ma ñaata millions lu tegal, donc askanalee ko waa transport. Ñu gis ni sunu ministre bi muy monsieur Omar Youm, mu doon ku ñu respecté ndax si liggéeyam ak rigueur am et tout ça. Donc mu jël budget boobu séddale ko, génne si jakartamaan yi. Bon, là man ma gis ni erreur gënut a mag loolu. Erreur, monsieur le ministre, erreur gënut a mag loolu, parce que tey Jakarta mënoo ko génne si milieu transport. Jakarta dugg na si, donc intégré na si, am na si benn place bu am importance boo xamante ni jamono ji yaakaar naa ni liñ mën a def rek mooy ñëw pour appuyer leen, mooy ñëw pour organiser nu, mooy ñëw donc pour defaraat milieu bi. Gaa sax ni ngi si tànk yooyu, parce que tey boo xoolee ñun, je veux dire que ni benn syndicat la boo xamante ni tey da ngay dégg ay association, da ngay dégg ay association, da ngay dégg donc lu nekk, mais ñun syndicat lan boo xamante ni donc faruñu ci kenn. Li nu bëgg mooy ñëw organiser milieu bi, li nu bëgg mooy ñëw defar milieu bi. Léegi comme que demee na noonu nag ak mbooloo mi nu àndal yëpp, donc budget boobu bu ñu ko defee génnee ci jakartamaan yi, loolu day nekk lu ñuy naqarlu, loolu day nekk lu ñuy ñaawlu, loolu franchement day nekk loo xamante ni kenn du ko rafetlu ci ñun. Man nag, comme que mbooloo bi daanaka mën nañu wax ni ñun ñoo ko jiite ba mekk ba pare nekk porteur de voix, donc suñu kilifa yi bu ñu waxee nan gaare, ñu dem ci njaboot gi nga xamante ni ñun ñoo leen jiite, ne leen gaare leen, nu gaare. Léegi budget bi ñëw alors que ñu ne jakarta yi bokkuñu ci, gisuñu ci suñu wàll ba fi mu toll nii. Donc loolu bu amee, faw ñu génnaat wax ñi donc li xew nii rafetlu wuñ ko, mooy budget bi nga xamante ni dugal nañ ko ci biir transport bi, transport bi kenn ku nekk gis ci sa bopp, te ñun jakartamaan yi ñu génn ñu ci. Loolu nekk na lu ñuy naqarlu, lu ñuy mettitlu, di wax monsieur le ministre, franchement ñi ngi rafetlu sa liggéey bu baax a baax. Gis nañ ni rigueur bi nga ànd ak sa liggéey, mais foofu franchement ñun bu ñu sañoon nga revenir ci décision boobu, xool jakartamaan yi, gis ni actuellement majeure partie bi, lu ci ëpp seeni moto dañ ko gaare, te am na ñoo xamante ni si moom rek lan yaakaaroon, si lañ doon xëy di yóbbu seen njaboot, si lañ doon xëy di defar seeni mbir, si lañ doon xëy di teg seeni projet, buñ feebaree di si faju et tout ça. Donc ñun jakartamaan yi, waxuma rek ak syndicat bi may jiite muy SACGIS, waxuma pour syndicat bi, mais dama wax bépp jakartamaan, parce que syndicat bi c'est au niveau national. Donc damay wax ci turu bépp jakartamaan, damay wax ci ñun ñi nga xamante ni donc ñoo ŋànk secteur yi, donc di wax ni jakartamaan yi ñi ngi taxaw di laaj seen wàll, te am nañ yaakaar, am nañ njort bu rafet ni wax dëgg Yàlla, comme yow ni nga taxawee pour liggéey liggéey bu rafet, yaakaar nañ ni sa liggéey doo nangu dara loo xamante ni da koy tilimal wala da koy gàkkal. Te lii franchement man bu continuer nii, yaakaar naa ni luy gàkkal say liggéey lay doon, parce que day mel ni nga dugg ci biir kër di séddale njaboot yi, jox ñi, joxoo ñële. Donc comme que ndey di seex nga, comme ni ñu ko waxee, da ngay tëddee jaaxaanaay. Donc booleel sa njaboot yëpp, ne ku nekk gis ci boppam ci lii. Bu ko defee donc loolu daal, loolu lañ doon ñaan. Li ci des fi ñuy tëjee rek, xam naa du bari. Fi ñuy tëjee mooy que ni donc feebar bi nu nekk nii, mesure de barrière yi, kenn ku nekk ñu respecté ko, parce que loolu moo ñu ciy génne. Mooy benn, del raxas sa loxo ak saabu ba mu set, del takk say masque, del jël distance bi. Booy génn sa kër, na nga raxasu ba set soog a génn, parce que loolu moo lay dimbali ngir boo jëlee feebar bi Mu nekk sa kër, bañ ko génnee si biti. Waaye tamit boo génnee si biti bay duggaat, na nga raxasu ba set. Loolu tamit dina la dimbali ngir feebar bi boo ko jëlee si biti mu bañ a dugg sa biir kër. Lii daal moo nekkoon kàddu yoo xamante ni monsieur le ministre dinañ la ko jàllale. Lii moo nekkoon kàddu yoo xamante ni dinañ ko teg ci loxo gouvernement bi. Lii moo nekkoon jooy yi nga xamante ni bépp jakartamaan ni ngi koy naqarlu, ni ngi koy joytu. Yéenay sunu kilifa nag, duñu xeex ak yéen, duñu xuccoo ak yéen, mais buñ gisee loo xamante ni neexuñu ci kër gi nga xamante ni ñun ñoo ko bokk, muy milieu transport, dineen taxaw nag, ah, wax dëgg Yàlla, wax leen ni ah, ñun de lii gisee nuun ko nii, nii lañ ko gisee. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier, di gërëm bu baax sunu syndicat de base bi nga xamante ni foofu la ñu affilié wu, muy CSA, parce que man mii di wax ak yow, donc membre laa ci bureau confédéral bi. Donc ñi ngi remercier waa CSA bu baax. Donc di commencer ci bopp bi di monsieur Elimane Diouf, di remercier bépp secrétaire généraux boo xamante ni yi ngi mi ngi ci syndicat bi.
Di leen jaajëfalaat rek nan Babacar, ok, merci vraiment, kaddu yi rafet na, kaddu yi leer na, ndax nit kat amul lenn, maanaam lu mu bokk lu nekk rek, su ci gisulee bopp rek mu taxaw demandé wu. Loolu rek moo waral suñu génn bi, te xam ne ñu nag suñuy doom ngeen, suñu ñun ay seen i doom lañu, seen i jarbaat lañu, seen i lépp lañu. Xam nga, du ñu xëccante ak yéen, du ñu def naka su dul noonu, parce que réew bi suñu réew la. Su baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la baaxal, yàqul keneen. Xam nga, su feebar bii nag amee, macha Allah, ñun population bi ñoo war a booloo doon benn, xeex ko mu jógee fii nii. Te wax dëgg Yàlla, bi loolu amee ba léegi ñun dañoo toog bàyyi lépp ngir xeex, sensibiliser, mais loolu yëpp ñoo ngi ci. Kon nag di ñaanaat Yàlla, Yàlla suñu borom moom mii ko fi wàcc, Yàlla na ko fi jëlee ci barki yonent bi, ci barki weeru koor gi nii. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di jaajëfalaat suñu kilifa yi.